Seen vie bu ñu dund.
Il a dit, lui, que Diomaye m'a nommé, certes.
Mais.
Mais sama pouvoir bi ma am, constitution moo ma ko may.
Ah, dégg nga boobu de.
Waaw.
J'ai été choquée ba mu dégg.
Waaw, léegi ñun constitution may ñu dara.
De non, ñun tekkuñu dara.
Déet, moom constitution da ko may loolu ba pare.
Mais ñun Waaw.
La ma wax, la ma ko wax. Moom may ko nag sànq yaa tudd marque yi muy sol.
Waaw.
La moo ko may?
Constitution bi.
Oto yi.
Kese.
Oto yi mu yor.
Waaw.
Yére yi muy sol.
Ñëpp.
Comparé yére bu opposition ak tey bu pouvoir.
Ak Waaw, wax naa ko léegi. Wax naa ko léegi.
Xoolal tey privilège yi mu am yëpp. Mais ñun tamit dafa am lu ñu moom.
Lan la ñu moom ñun?
Mooy expression ak d'opinion.
Merci.
Liberté.
Ñun ñooy ministère de la parole.
Waaw, te ñun constitution moo ñu ko may.
Ba mu leer.
Waaw, léegi yow li la constitution may nga di ko doxal, nga di ko jël yëpp ba mu jeex. Ñun tamit li ñu constitution may, nga ne non, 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 yéen seen bos doon ko doxal.
Ak foo ko teg?
Léegi maintenant foo koy jëlee? Ngay leen dama leen di effacer. Ay waay, effacer.
Baat boobu moo rëy.
Non, c'est
Ci législative bi dafa ne campagne, dafa ne booy désactiver leen, mooy booy yi mu bëggoon yabal ci kër Barthélémy Dias, mu ni désactiver leen, mais ñun neen dafa ñuy effacer. Régie, kaa leen xool.
Je pense que le premier ministre, il faut ñun ñu wax ak moom.
Ah waaw, mais kan moo war a wax ak moom nag?
Mais wax lan.
Ah waaw, ak waaw.
Li koy wax nii mi ngi koy dégg ah.
Mi ngi koy dégg, ngi dégg, mi ngi dégg.
Franchement, réew mi xalaatuñu woon lii sax.
Non, xalaatuñu ko woon nag.
Dañu am ay acquis démocratique, ay acquis. Acquis yooyu mu am ñu ci sooxe sax bi fi Macky Sall nekkee. Ñu yaakaar na yow mii tey boo ñëwee, non, beneen Sénégal la ñuy gis. Mais Sénégalu dàq lañ gis.
Waaw.
Ay xale yu ay nit yuy liggéey.
Dàq jàpp.
Di gagner seen wërsëg, di ko yóbbu seen i njaboot. Nga wàññi leen. À tous les niveaux. Sunu secteur privé bi paralysé. Sunu économie nërmeelu.
Port pareil.
Waaw.
Partout.
Partout.
C'est partout ça. Da ngay xëy suba doo xam koy seeti.
Ndeysaan.
C'est-à-dire tey boo duggee suñu secteur privé bi, même ñii ñëw ay setu avec des investisseurs, ñu commencé ay travaux dans ce pays du temps où Macky Sall était là. Xaalis bi nekk fi ak yëpp, mais dañ ko bloqué.
Na ko bloqué, stoppé.
Waxuma loo xamante ni état la de.
Lu fi nekk.
Mais lu fi nekk ñu teg ko.
Ñu bloqué.
Avec des secteurs privés ñuy liggéey, nga xam ne ñoom il suffit ñu joxe seen autorisation rek, ñu continuer travaux yi, c'est bloqué. Secteur privé boobu tey ñu ngi fii taxaw, ñu nekk ci BTP, ñu nekk feneen, amuñu interlocuteur ba jusqu'à présent nii.
Très grave, très grave.
Ba tey jii amuñu interlocuteur. Sunu agriculture bi tey, xam nga ne léegi gerte bi bàyyi nañ ko di ko exporter à l'extérieur.
Waaw, xool loolu rek.
Ñu ngi koy exporter.
C'est grave.
Parce que te dañu bañoon exportation bi.
Li fi waxoon yëpp. Ak li ñu fi
Soble seeg pomme de terre bi ñuy wax, ñi nekk si ñaay baa ngi nii. Amuñu dara. Bu dul woon Séné India moo tax ministre de l'agriculture chaque jour nga dégg mu wax Séné India.
Sénégal
C'est pas gratuit. Il est dans l'agrobusiness.
Ñoo leen sauvé.
Il n'est pas dans l'agriculture familiale.
L'agriculture.
Familiale.
C'est pas comparable.
Te l'agriculture familiale kooku mooy indi souveraineté.
Man daal dama
Donc li ñu war a mën a wax ci réew mi
dafa bari.
Dafa bari. Dégg nga ko mu profito malgré tandantem génnul, mu wax ci centrale bi électrique ne man maa wax ak président, ma jël dossier bi en main man.
Xoolal.
Ça veut dire que lépp lu am ci dossier bi Moom la.
Moom la. Mais gisoo sax Ah, ak lan la ci wax?
Mais na ci wax léegi. Na wax ci dossier.
Ka tabax centrale bi ba ñu def allumage bi, ma nga prison. Gis nga ko muy Samuel Sarr.
Walaay Samuel Sarr.
Des fois da nga naan.
Moo ko def, mu nga fa.
Walaay.
Mi ngi prison. Waa léegi ka porté woon plainte nag tey lan lañ koy waxal? Ceeb bi ñuy wax Aliou Sow nii, ceeb bi.
Mooy Moustapha Ndiaye xam nga.
Waaw, yaa ngi dégg ñuy wax affaire Moustapha Ndiaye. Defe naa ban journal la ko bind tey sax? Ana benn
Am journal bi est-ce que ay L'Obs ak la kii?
Waaw.
Moom mooy gérer ceeb.
Ah, comme Moustapha Ndiaye boobu la.
Waaw, Moustapha Ndiaye boobu la.
Vous avez pas fait le rapport.
Ah, non, j'ai pas fait le rapport.
Non, ana kii dama génneel journal L'Observateur bi nii si mu def ko fii.
Yi Moustapha Ndiaye moom xaaral.
Moustapha Ndiaye la, mooy jaay ceeb bi.
Moustapha Ndiaye mooy jaay ceeb bi.
Moustapha Ndiaye bi jaay ceeb bi.
Moom moo ma nekk ah.
Xaaral.
Xaar, maa la koy génne nii.
Waaw.
Moustapha Ndiaye boobu moom.
Boobu la, moom la gars yi di wax ni.
Xëy na peut-être dina xamee.
Moustapha Ndiaye bii.
Waaw.
Moom moo porté Waaw, nañ ko tegal ma ko fi.
Mi ngi nii Moustapha Ndiaye bii. Waaw.
Moustapha Ndiaye la.
Régi, xool leen.
Gis nga àdduna.
Waaw, léegi.
Waaw, mais yónnee naa la ko, xoolal.
Waaw, Moustapha Ndiaye mi ñu gars yi bind nii ba wax ñu koy entendre dikk ak yooyu.
Waaw, kooku.
Di ko wax ci surfacturation.
Waaw.
Moom la.
Moustapha Ndiaye moom mooy associé West Africa.
Ñoom la Samuel Sarr woo. Moom ak ñoom Ablaye Dia.
Pour
Ak Ablaye Dia ak Arona Dia.
Ablaye
Waaw, Ablaye Dia mais Sénégal.
Sénégal.
Waaw, ak Arona Dia menn.
Arona Dia.
Milliardaire.
Ablaye Dia. Sénégal.
Ñoo nekk associé wu.
Ñoo ñëw ñoom la Samuel associé wul. Mburoog Sow nekk ay xarit, ñu àndandoo ko ak Arona Dia.
Arona Dia.
Ingénieur bi nekk mu nekk fële à l'extérieur.
Yow xoolal kii Le point sa nee na.
Waaw.
Ex DAGE du ministère du développement, moo nekkoon ex DAGE bi.
Waaw, mooy Alioune Sow boobu. Alioune Sow moo nekk DAGE, moo nekkoon ex DAGE.
Waaw, ñu ni arrêté pour détournement, surfacturation et faux en agriculture.
Waaw.
Moustapha Ndiaye de West African Energy, toujours recherché. Recherché, mais dafa nekk Sénégal.
Non, il paraît que dafa dem en voyage.
Mais moom mi ngi fi doon nekk, mi ngi fi nekkoon. Mi ngi doon dem di ñëw.
Te naa la benn affaire.
Waaw.
Il y a 300 milliards presque d'exonération ci les entreprises. Ci 1000 milliards yi ñuy wax.
Waaw, c'est vrai.
Waaw.
Loo xamante ni du 1000 milliards xaalis rek kese de.
Déedéet, mais te 1000 milliards sax ñoom dañu xamoon ne nekku mi ngi nii.
Waaw.
Nekkul li Moustapha Ndiaye.
Kii mooy Moustapha Ndiaye, zoomé ko.
Sauvé par une faille.
Sauvé par une faille.
Zoomé ko.
Zoomé leen ko, la régie.
Mi ngi nii, kii mooy Moustapha Ndiaye. Kii pour wan ne Sénégalais yi mën nañu. Moo tax Samuel Sarr, maa ngi ñaan ci barke Sëñ Saliou. Nit ñi nañu dégg ñuy wax si nit. Mooy ni ngay waxee ci Lat. May wax ci Samuel. Ñuy wax leneen.
Waaw.
Du alal.
Non.
Man du may faral sax di wax yooyu.
Non, yow meloon noonu Déedéet.
Parce que intéressé wu ma. Parce que intéressé wu ma di wax naan non non sequñu dara.
Waaye yow ba ngay Yow ba ngay tedd, ñoom teddu.
Man du ma genre yooyu. Parce que ba may wax ci homme d'affaires yi, boobu du tey.
Déedéet, ba wax sa yombut.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Booba tey, boobu ñi yaakaaroon dinañ ñëw nguur. Macky Sall yaakaaroon sax dinañ ñëw nguur.
Loolu dëgg la.
Moom président Macky Sall.
Moom président Macky Sall yaakaaru ko. Ñu nekk xale yu ndaw ba ci Ablaye Wade. Moom mii tey kenn yéenewu ko dara de, en tant que homme d'affaires. Mais bu xoolee tey ni ñu koy tegee nii di ko wax, ak la mu def Samuel Sarr, war na xam ne àdduna.
Mais moom lu ko def loolu?
Waaw, ah.
Man loolu moo ma jaaxal.
Non, mais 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 doo comprendre yàlla, état dafa doy waar de.
Doo comprendre.
Non, moom laa wax, Moussa Ndiaye bi moom du état.
Waaw, mais non.
Waaw, mais doy waar, dafa doy waar rek.
Mais état, non, mais état, non, yow xamoo tamit état dafa bëri ay ruqu. Waaye Ngeere ngi nii ñu tëj ko.
Ci Mali fa.
Mais Abdou Nguer ngi nii ñu tëj ko. Ci la ñu ko tëjee, yaa ngi toog fii, xamoo ko, kii xamoo ko, man xamoo
Kenn xamu ko.
C'est-à-dire mën nañ ko fi téye, yóbbu ko instruction, denc ko fa ba 6 mois wala ma sama dem ba ñëw, dañu dara rek la ñuy réglé.
Te kenn du xam dara.
État mooy force, état mooy li ñuy wax ne état.
Waaw.
Te état kenn du ko fawee.
Déedéet, kenn du ko fooyee nag.
Force état du ko utiliser di ko xeexee ay nit. C'est dangereux. Te ñun fi ñu toll ci Sénégal, ñuy wax affaire souverainisme, di wax ne il faut ñu changer, xam fu ñu jëm. Relever le défi, faire plus que ce que Macky Sall n'a pas fait. Tey amoo looy def lu tëj Abdou Nguer.
Non.
Nañu waxante dëgg yow tamit.
Fi réew mi toll.
Tey yow amoo loo ñuy servir actuellement. Nga ne li mu leen mën a servir mooy tëj Abdou Nguer.
Mais c'est pour lan?
Fi réew mi toll.
Fi réew mi toll. Alors que fi ñu toll ñun ci pétrole ak gaz, ci énergie, fi ñu toll ci développement, ci lépp, ci budget. C'est-à-dire moom.
C'est honteux.
Voilà, c'est-à-dire moom ñoom.
Non,
ñoom ñooy dawal 4x4 yi.
Waaw.
Ñun ñooy dawal oto gaynde.
Xool, zoomé na ko.
Oto gaynde.
Régie zoomé na.
Mi ngi nii.
Ki moom Moussa Ndiaye.
Kii mooy Moustapha Ndiaye. Kii la Macky.
Kon kii moo porté plainte Samuel Sarr.
Kii moo porte plainte Samuel Sarr.
Ba
Kii moo tax Samuel Sarr nekk fële.
Te kii Samuel Sarr moo ko indi ci moom.
Après ñu tudd ko fii.
Moo ko indi.
Pour ñoom ñaar ñu Ablaye Dia Arona Dia.
Pour ñu àndandoo ko ak Ablaye Dia, ak Arona Dia, Ak Arona Dia ak Khadim Ba.
Khadim Ba.
Ah, Locafrique.
Waaw, mu doon Sénégal ñëpp kontaan. Nit ñi jàppale leen. Nguur gu bees ñëw. Ñu activer plainte bi. Ñu tëj Samuel Sarr, ñu def contre expertise. Contre expertise bi blanchir Samuel Sarr.
Te ba léegi ñu ne duñ bàyyi Samuel Sarr.
Ñu ngi fa bëri.
Ah, li mbir mi nag.
Mais kon exposition kan moo ko demandé?
Juge bi.
Juge bi.
Waaye léegi kon ko wax bi jeex na.
Waaw, léegi loo ci xam? Léegi loo ci mën?
Léegi
Léegi nag ñu taxaw. Premier ministre kenn laaju ko de.
Moo ko waxal boppam.
Moom moo ko waxal boobu.
Wax lu muy lu garaaw nag.
Kenn wax ko dara de.
Lu incroyable.
Waaw, moo tax yenn saa yi suñu député opposition bi, comme pas amatuñu ngeer bu ñuy absenté.
Mais nag absenté bi def ci baax na boycott.
Waaw, mais non, benn baax mais il faut muy am benn wala ñaar, xamu tax?
Mais bu ñu demee
Parce que daf ñuy permettre ñu xam li nekk ci.